Waaw.
Waaw. Ah déet, xam nga nag permis dun àdduna lu gën a yëngu ci àdduna mooy borom daraja bu dul wax dëgg.
Ay la.
Looloo gën a bon ci àdduna, lu mu wax nit ñi mën nañ ko gëm.
Waaw.
Mais fekk na kooku déedéet.
Am na sëriñ yoo xam duñ dëkk fenn ñaari weer.
Courtier.
Waaw, dëgg la.
Waaw, toxu fu ne la ñuy dëkk.
Tabaski daaw laa fi ñëw ànd ak 5 tonnes.
Ndeysaan.
Wax nga dëgg de.
Ñëwaat naa fi ren. Tuxu Tuxu wut de.
Ba léegi fa nga ko fekkoon.
Déedéet.
Fii laa ko fekkoon fii.
Macha Allah. Ndeysaan.
Man bi ma ñëwee fii man la feeñaak xam naa kër Sëñ Siise.
Waaw.
Mais doon fii yàgg nga fee ñëw de. Te Yàlla nga fi yàgg di ñëw tamit.
Macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd.
Sëriñ bu ñemee rek kay dëkk ci bayal
Amiin. Macha Allah.
Ah waaw, ci ba Yàlla dëkk de.
day neex a teg.
Am na solo. Kon bokk na ci mara yi nga xamante ni yaakaar nga leen ci combat bi nga jëm diggante Siteu ak Balla Gaye.
Waaye kii ci waxuma la sa Siteu ak Balla Gaye képp rek, kii dama koy woo sax ci saa kees bii barki Demba Dia jàkkaarloog Zarko.
Sa Thiès Zarko.
Waaw, foofu moom sama dama ko ci ma
Ak Zarko ak Modou niñ mel.
Bu Duudu bu Grand Yoff.
ne la dama ko ci woo.
Bu buur géwél.
Buur géel ñoom ñëpp fi mu ne nii.
Ñoom ñoo jaxase Pikine.
Waaw kay.
Abdoulaye nee na lan?
Banlieue bi moo.
Buur géel mënut a xëy barki Demba Ndiaye dem Màkka, xëy dem soirée Sidi Diop bële ca Maroc.
La.
Waaw, noonu lañ def.
Waaw, gis nga.
Ba pare baal fa baal bu métti.
Waaw, dem fecc bu métti. Jàpp naa nag kot sànni.
Am na yoo xam ne sax bëgguma ko wax ba hôtel ba daloon.
Macha Allah. Mais Balla Gaye Siteu moom faa ñu waxtaan ci. Du ma toog a ba waxtaan ba mu jeex te duñ ci wax parce que daam sàjj gi moom ñibbisi na démb. Balla Gaye yëngal na réew mi démb. Démb ñibbisi Balla Gaye 2.
Xam nga Balla Gaye 2 bu ñu demee ba di ko tegal ay espion pour ñu raxe ko, kooku juum na.
Kon rax gi dëgg la.
Balla Gaye 2 ak Modou Lo état la ñu. Kër goo dem di fa wut sëriñ di ñaanlu, bu jabaru sëriñ ba bu leen bëggut, doomu sëriñ ba ñoom lañ bëgg.
D'accord.
Moo tax ñoo naqari jëflanteel lool ci.
Dal Moustapha Gueye ko dal.
Waaw, ak kañ ñoo naqari jëflanteel, ñoo naqari jëflanteel ci làmb.
Moo tax ñëpp bëgg ko.
Démb bi nga cëpp ci aéroport am na ñoo lekkatu ñu naan dañoo bàyyi li ñu def yëpp ñëw encadré ko ba avant waa këram di egsi. Xam nga kon ko dafa naqaree bëgg, dafa neex a bëgg. Ba ñaari personnes yi ñi ñëw foofu di suuy fi Balla Gaye war a jaar, am na ñu ko signalé Balla Gaye ci biir aéroport bi.
Lan kon jot nañoo suy ci aéroport.
Moo tax bi mu wàccee mu toog 30 minutes génnul ci biti.
La ilaha.
Yaay tax.
Gars yi di tooyee foofu jiw bi ni mu visionné ci bagage am yi ba nangu kenn laal bagage yi.
Waaw.
Waaw, fi bagage moom topp.
Waaw, déedéet, ku laal mu la tegal.
Balla ci boppam nanguwul ku laal bagage.
Bi ñëwee bëreet ñu foog ne day jël péage mu jaar yoonu suuf bi. Lamb péage la de, lamb ji commencé na de.
Péage ba lu fa amoon.
Waa ñu nekk Gambie nag toog def la ñuy def, yëg nañ leen. Jërëjëf.
Yaa ngi dégg.
Abu CFA.
Ñu nekk Gambie.
Def la ñuy def, yëg nañ leen.
Yaa ngi dugg ci ñoo xam ne.
Ah.
Waaw, yëg nañ leen. Nañu bàyyi.
Mais ñun ñooñu fa amee nit ngeen sukkute seen waa jaaga fa ak bokkul.
Lay dëkku
Waaw, am nga dafa am ñoo xamante ne dañoo def dugg ci àll bi jàpp seen pa yóbbu leen Kër Mbaye Fall bi ci àll bi di fay ko ay nit ay 1 million 500 mille dina fa yóbbu. Ko di ko amul la jama jëlee ku jóg yor ab góor.
Ndax.
Man day sëñ Cissé mooy sama baay, nëbbatu ma de mu ngi nii. Waaw, vraiment mooy sama baay.
Macha Allah.
wax nga dëgg de, sama góor gi de bëri na.
Ah léegi ñëpp yor nañu ay góor de. Koo gis man yor naa góor gu ci góor gi.
Te ñemewu ñoo wane seeni góor ci caméra, man loolu ma jaaxal.
Sama góor gi, sama góor gi.
Ku nekk yor na ay góor, ku yor sa góor.
Maanaam ma ki daw wàññeeku.
Kan mooy Yàlla ñibbisi.
Ki xanaa Reug Reug lay waxal Abdou Aziz. Nga ñaanal Reug Reug wàññi.
Ren Yàlla ñibbisi. Ah neen dina bëri si de. Abda
Macha Allah. Mais kii nga xamante ni mooy Baye Ndiaye, démb nañ ko gis ci live Fadam. Ñu bëri doon laam-laamee Pokola Balde dina bëree du bëree. Mais démb confirmé na ni Pokola Balde day bëree le 29. Tey loolu lan nga ñu ci mën a wax?
ah li ma ci mën a wax am Pokola dafa ñëpp xamoon nañ amoon na blessure. Xëy na peut-être dina ba ci biir mu gis blessure bi tane na mun na cee bëre. Ah waaw, gis nañ tane wér na, tane na mun na cee bëre.
Waaw, moo loolu lañ gor sax.
Mu jël engagement mu bëre vraiment. Te et puis Pokola kenn xamee ko ñàkk événement. Parce que musul bu yàgg na bëre ay blessure. Vraiment xam nga voilà, te mbër la te et puis tamit doomi jàmbaar la. Te du ragal. Xam nga ne Kumba Balde rek jigéen gu mën góor la.
Wallaay.
Vraiment muy jigéen joo xamante ni jigéen ju jàmbaare. Kuy sama baay As Mbaye, ñooñu ñëpp li may wax ni peut-être ñoo Abdou Aziz Mbaye mii ñii xam nañ baax ñi Pokola ci fi mu bokk. Waaw.
Ñu naan ko Sindia Ousmane.
Voilà, di surtout Falaye Balde, voilà, di waaw doomu Sëñ Ousmane ma fanko.
Wallaay.
Xam nga ay Dar Salaame muy jàmbaar di ndaanaan. Xam nga mais comme am na sañ-sañ ba rek ñu ñëw di damay bëri si. Vraiment na ñëw.
Mais dégg naa ay waa mbokkam moom dañoo bëggoon dugal médical, moom moo bañ.
Waaw, loolu day am na.
Waaw, man mi bokkoon naa ci.
Abu CFA nii ci ñi
Yow mii da nga ne woon day dugal médical.
Waaw, man bi ma woowee ma ne Badiane Kumba nañ dugal médical, mënul bëree ci blessure bi mu bëree. Parce que daf ñoo dal ci ay combat yi Ama Baldé. Ama Baldé combat yi perte yi ci at yëpp ay jafe-jafe la ko bëree.
Te boo ko waxee ñu defe ne daal.
Te boo ko waxee ñu fa ne daral te Pikine jamono ji gàcce ji dafa bëggoon a dëkk. Te ma wax la benn affaire, message bu mbir message bi may lancé nii ci at yi laa koy lancé ba at yële ji ñëw ci kanam.
Waaw.
Franc bu ko Eumeu Sène daanul Pikine kenn du ko fa daan di ku Prince.
Ah.
Man maa la ko fii.
Bu ko Eumeu Sène daanul.
Bu Eumeu Sène daanul Franc ci at yii la trois bii ñu jëm, kenn du ko daanati ci làmb ba Prince ñëw.
La ilaha illallah. Te dégg naa bu ko Franc daanee sax mooy Pikine moom unité 27 lay tudd.
Unité 27 lay tudd ba ñoom Aziz ñoom Aziz ñëpp dañuy ñibbisi.
Waaw, Pikine unité 27.
Waaw, mais roi des arènes fa la njëkk ci làmb.
Dëgg la de.
Macha Allah, am na solo, kontaan naa am.
Pikine.
Loolu leeral ko.
Waaw.
Roi des arènes Pikine la njëkk.
Pikine la njëkkee.
Waaw, kon ñun fu ñu ñibbisi rek war nañ faa ñibbisi.
Dëgg la. Xam nga permettre dañoo toog jamonoy 98 jàpp 99 géej waay amul mbër. Réew mi ne tekk.
Waaw.
Boobu ñu Mohamed Ali ñoo fi nekkoon, suñu papa yi ñëw ci làmb ji. Boobu làmb boobu géej waay dañoo fàtt ci làmb. Ñu ne Fass mooy làmb. Fass toog 100 at ci làmb musul am couronne.
Njëkk ba ndeysaan.
Fass 100 at la def ci làmb musul am couronne Fass. Te Fass gi ne mooy làmb.
Bilaay.
Fa la ñoom mbéy gee bayee ko, ñoom Fale Bale fa lañ jógee, ñoom Double Less fa lañ jógee.
Dégg gun roi.
Musul am roi. Pikine ñëw seen kaw. Te Pikine da doon formé Fass. Ñoom Falaye Balde bi mu berewa ñëw écurie fii, amoon na ay mbëri Fass ñëwoon écurie Falaye. Mu def leen ay champion. Te waaw yu bari. Te tey li Parcelle doon ci làmb écurie Falaye leen ko def. Parce que ñoom Zos ay ñoom Xaadam Gaye lañ doon dem foofu di fa entraîner. Ci écurie bi ñoom si dibal def ci ñoom xam-xam. Bañ mokkal dañoo beru njëkk jàngal seen i mbokk. Moo tax booy jàngal bul jàngale lépp. Déedéet, amal yoo desal. Moo tax bi Parcelle jekkoo xam-xam bi kuñ ci njëkk a duma Pikine.
Pikine.
Mais biñ ñëwee at yooyu noonu ñu am benn gone bu génn muy Balla Gaye 2. Ñun leen lu ñu naqar ci làmb kii dina ko faj. Mu am jom lool ñoo def ko. Moo tax bu nit ñaan Abou Sefa warul wax ci combat bi, dama lay xool di la ree, da ngaa dof.
Ah, mais dem da nga ne Balla dina nekkaat roi loolu.
Ba loolu incha allah da koy doon.
Waa Fass yóbbante nee nañ ma génnal ci Ada Fass.
Waaw.
Aada borom Dakar. Kooku si
Ada sax waxal na ko boppam 2S yéen ñaar jàkkaarloo ngeen.
Génnal ci samay mbir.
Aada de moom suñu gone suñu njaboot la moom vraiment, te mbër la, mbër moo xamante ne tamit ndaanaan la ci làmb, te xale la boo xam ne làmb da ko yaakaar. Li ma bëggoon rek mooy PS bi ma ko tegaloon dégg na ko ndekete. Kon gëm naa ne am na jom. Mais nag day bëre koo xamante ne mooy DG wu làmb ji.
Ba léegi yaa ngi ca lool.
Non, lii Ndiago mooy seen patron.
Looy wax nii?
Ndiago bii ma gis. Lii muy waaj di préparé. Ndiago
Ñi naan forme bi baaxut ak daan naan doom ak yow nga.
ci la rey rek loos ci forme bu bon boobu.
Non, catégorie googu la doon seen DG.
Ah, nee na wan dem sax la.
Ah.
Ah waaw, wax na, ah di wax na la ko.
Abu
Neen la wan dem.
Waaw, moo ma ko wax de.
Mu ne lan?
Abu DG dafa fort de, catégorie googu la doon seen DG lis.
Waaw, may.
Waaw, moom mooy seen DG.
Ay Abdou Aziz moo fi toogal Pikine de.
Moo fi taxal Pikine de.
Waaw, damay bëgg muy leer catégorie googu.
Comme mooy DG wu Prince.
Non, ah moom xam nga lii dafa ñëw ci làmbu am benn kii bu mu wane ci làmbu. Prince ak ñoom bokkuñu.
Moom daa perte mel na ku perte.
Non, loolu beneen niveau la.
Loolu jaaxal na ma Abu.
Prince ak ñoom bokkuñu de.
Parce que kii open presse ba. Lan fa gis keroog. Laa ilaaha.
Man de damaa jóg.
Du mbër mu ndaw.
Man de barke yonent bi mu ne am na ay indien, billahi am na ay indien. Prince ñi mu yor ay indien lañu.
Ay ca lam duggoon ay.
Xam nga lu ma Abu xam nga
Yooyu góor gëj naa leen gis. Góor gu mot 3 mètres ca kaw ponkal njool.
Abu xam nga lu ma jaaxal. Làmb ji daa jeex. Maanaam open press bi dafa jeex, mu mel ni day doog a commencé.
Waaw, nit ñi di xaw ma dañ doon ball xaw ma.
Dayoo bi mu yor ci doole. Du xale yii nii lay làmba dool. Mor Kanga su ma nekkoon mbokkam du ma ko jox Prince, dañu waxante dëgg. Prince ko raw ci doole aller retour du neex Bawol Bawol nag. Maa ngi waxati. Da ko raw ci doole de.
Mor war woon jël Prince.
Mais lambu taay la ak catégorie. Mais nag ñoom seen siis ñu ngi waaj, ñoom seen siis ñu ngi waaj ñu rëy.
Abu yaa ngi waxati de.
Ah
Mois de décembre combat bi war a taxaw.
ah.
Mais Abu, bala ngaa egg foofu, Marème Naar.
Ay waay jële.
Ñaanal waay,
Waaw, ndeysaan.
Waaw, wala
Boobu ba léegi yaa ngi ciy wax, waxaatal.
ñaanal ko Marème Naar, xale la.
Waaw.
xale la kay.
Abdou
Nga ni ko lan?
Marème Naar na ko ñaanal mu génn. Sunu rakk la. Yaa ngi dégg. Waaw.
Waaw, ñëw ñëw toog lii.
Marème Naar Abu. Xam nga dafa maanaam heure day am.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg. Muy xale boo xam ni dañuy ñaan rek ñu baal ko.
Ndeysaan.
Te Yàlla tax.
Dëgg la.
Te ñëpp ñaanal ko. Serigne Cissé ñu ngi la ciy ñaan nga ñaanal ko.
Waaw. Ak Ada Fass.
Xale la boo xam ni billaahi wallaahi xëy na affaire làmb la di kii nii, mais xale la bu set xol.
Dëgg la. Billaay wallaay.
Ginnaaw raay yaakaar ko. Xam nga mu nekk xale boo xam ne day bëggal làmb rek, waaye bu dul affaire làmb ma nga ca këram def yëfi jigéen, nekk ak ay mbokkam.
Dëgg la. Billaahi.
Heural nag day am. Ñi ngi ñaan ñu baal ko, jéggal ko. Ab loolu wax ci.
Waaw, permettre comme li Abdou Aziz Mbaye wax nii rek, Marème Naar vraiment jigéen la te doomi ginnaaw raay la. Muy xale boo xam ne ku baax la, ku set xol la.
Waaw, bu set xol.
Boo jaxasoo nag mu mënoo koo xam. Te li ko dal nii sax ci mbaaxam moo ko yóbbee.
Barke Seydina moom
Billaay wallaay, mbaax dëgg moo ko yóbbee lii. Xam nga tey say nit ñu waaw du ci dara, say nit tey ñëw ngeen ànd guddee ñëw rek kaay dem kër diw reer.
du ci dara, du ci dara.
Kon xam nga ne kon kooku day de boo leen xiwee fa ngeen jëm. Kooku nit ku baax la.
Loolu ko dal. Mas naa ànd nag nit ñu dem ci benn kër kilifa. Mu gis ab montre na ko coppat, ndakate montre ba or la ak jama.
Laa ilaaha illallaah.
Bi mu ko yoree Waa ji moom it muus laajtewu ko.
Ndeysaan.
Xam na ne montre bi saa yu ko gisee xam ne moom ak moom. Bi mu dajee ak moom Sandaga gis montre bi, ruus loo na ma, ruus noo la boppam.
Dëgg la de.
Waaye ku xamul man na ne ñun ñaara ko def di.
Dëgg la de.
Waaw, moo tax léeg-léeg erreur jóge foo xam ni dafa xaw a doy waar. Ñuy ñaan autorités yi nekk ginnaaw raay, Abdoulaye Diop, autorités yi nekk Pikine, sunu maire de la ville, autorités yi nekk Pikine ñëpp, docteur ñëpp, ñu taxawu xale bi.
Ndeysaan.
Te Yàlla rek tax.
Incha Allah.
Nanu ko taxaw. Prince moom mi ngi def lu mu man.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg ak champion ya fa nekk, mais nanu taxawu xale bi.
Incha Allah.
Waaw.
Ak ku ci mel ne ñaari xale yi xam ne mooy Ada Fass numéro 2 ak Bébé Talfa. 3 ans kaso lañ leen tëj.
Nan leen wàññi pen.
Vraiment waaw, te ki joteel bi mu génnee leeral na lépp, neen dafa jaawale, xàmmewul leen noonu, dafa dégg ñu ne groupe ñoom diw bi la rek mu dem plainte.
Waaw, mais comme loolu la wax. Mais comme loolu la wax, nan leen bàyyi ngir Yàlla. Te yëmbal xamuñu lu bon.
Billaahi.
Yëmbal xamuñu lu ñaaw. Te nit ñi dañ leen yaakaar. Xanaa xamoo ne yëmbal maam Mamadou Marème Diop a ko samp. Maam Mamadou Marème Diop mooy premier grand serigne de Dakar.
Dëgg ndeysaan. Oh. Dëgg la.
Bu dee suuf si dañ koy séddale, yëmbal la ñuy njëkkee dugg biir Malika wàññeeku. Maam Mamadou Marème Diop ñu ngi ko suul laayeen.
Billaahi li ma wax ne lu wér la.
Fukki penc yeeg ñaari moo ko moom.
Dëgg la de.
Nanu bàyyi waat xel bu baax waaye yëmbal xam ne yëmbal lu baax. Sëñ Abo bi mu ñëwee yëmbal fala dal. Bàyyi sëñ Aziz Abo
Waaye sëñ Abdou waay.
Dëgg la de.
borom Touba yëmbal, sama yaakaar tey ak ëllëg.
Ndeysaan.
Wallaay dëgg la.
Dëgg la.
Maa ngi lay wax lu doy waar.
Billaay.
Yëmbal ku koy tuutal da ngaa xamul. Yàgg na ci mbaax.
Réew la.
Xoolal, dama ne la église bu baax fa la njëkk a am ca Marin.
Waaw.
Xoolal.
Suma papa ju baax ji Père Medoune, vraiment mu ëpp ñi expérience ci métier mi, mu ëpp ñi ci xam-xam, mais teewul dafa généraliser, ubbi yaatal.
Dëgg la.
Léeg-léeg sax ñu xaw a jaadu mu teg ñu ci yoon. Moo nag ñu ne mag mu baax jar naa bàyyam cim réew, Yàlla ko fi Yàlla yàggal, Yàlla wéral ko lool waay. Vraiment muy nit ku baax a baax a baax a baax. Man léegi dama koy ruus sax barke Sëñ Tuubaa, billaahi seede Yàlla damay ruus léeg-léeg Père Medoune ba du ma bëgg sax mu déplacé wu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mais nag tey ñu ñëw tamit ci kilifaam gu baax gii muy sëñ Cissé. Xam nga réew mi kenn moomul kenn, fii ku ne am nga droit doxee nu la neexee.
Déedéet.
Mais sëñ Cissé ma dafa am jukko ju ma neex ci moom, muy ngor. Sëñ Cissé ci làmb bi biñ ko gisee ki mu àndal ba léegi ci làmb moom la àndal ba léegi ci làmb. Te man gëm naa ne tey bu Modou tekki woon ngembam ñoom ñu tekki seen i jaay ci làmb.
Ndeysaan.
Loolu mooy ngor. Fii ku ne jaay nga sa ngor nag ci làmb. Waaw, ku ne jaay nga sa ngor ci làmb. Mais bi ñu gisee diggante moom ak Modou ba léegi ci làmb, ma gis benn pas-pas la am, benn gëm-gëm la am muy Modou. Musul am benn changement ci moom.
Ndeysaan.
Te loolu dañ koy maanaam loolu dañ koy nawee doomu aadama.
Ndeysaan.
Te loolu dafa am solo ci nit. Pare mu nekk nit ku xamante ne tamit ku ñu bëgg ñun njaboot yi.
Waaw waaw.
Parce que làmb tamit nag ñoom ñooy suñuy kilifa. Parce que ñoom ñoo ñu njaboote. Léeg-léeg ku ci am problème ci ñun, ñoom dañuy yëkkati seen appel téléphone wala ne la doxeel nii wala defal léegi-léegi.
Waaw, man mi da yedd na ma ba tàyyi.
Vraiment. Loolu nag mooy mbir mu am solo. Man ma naw ko ci loolu nekk, dama koo bëgg lool. Bëgg gi ma ko bëgg na muy doxee ak ay waxinam ak ay jëfinam. Waaw, dañ koo bëgg Abdou Aziz.
Dañ ko waaw Abdou Aziz nee nga ne dañ ko.
Non, dañ koo bëgg. Parce que nag léeg-léeg xamal tey làmbu milieu la moo xamante ne ni foo mu ceddo la. Mais dafa dem ba nitu làmb yi bari dañoo foo. Yaa ngi comprendre? Bu ñu demee ba toll benn moment dañuy ànd ak doomu aadama yi bari intérêt. Ànduñu ak nit ñi ngor. Dañu mel ni dañoo jafe ci làmb.
Billaay.
Man nag ni mu def sama waa ji tamit mais liiru jaan.
Ndeysaan.
Eh waay liiru ja.
Waaw, ni mu ko def tamit nag wax dëgg Yàlla kooku suñu titre la te suñu monument la. Ñun ñëpp xam nañ ay doomu Géejawaay lañu. Ñun liiru ku ko jàpp ñun nga jàpp.
Dëgg la.
Vraiment ni mu def liiru moom tamit nag ah loolu tamit dafa nekk loo xam ne sag la ci ñun.
Ndeysaan.
Liiru fu mu toog da koy tiitaroo.
Ndeysaan.
Xam nga tey lu nekkul dëgg du yàgg. Médoune lii bu nekkoon dëgg du yàggee nii de.
Déedéet déedéet.
Ñun biñu nekkee xale ba léegi ñu ngi dégg turu sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy. Ah waaw, dëgg moo fi am nag. Aziz, li dëgg la de, du ay caaxaan de. Ah xam nga sama baay mbër la rek te mënuma bëri, loolu amul fenn.
Macha Allah.
Sama baay nekkee mbër da nga dem jàngi bëre.
Waaw.
Ba boo ñëwee ci géew di nga xam li ngay bëre lan la. Loolu moo ko dal. Am na benn jour ma tamit man leen sëñ Cissé kilifa la. Man ne ko dafa bokk ci askanu kilifa. Direct wàll di daw seen yaram. Yàlla mi ma tiim même bu ñu toogul joxuñu kurus, bu ñu fas yéene tibb suuf tuuf jox la rek yaa su ma dina ko def barke.
Macha Allah.
Suñu takkusaan ak Modou Lo keroog lëndëm woon na de.
Laa ilaaha illa.
Waaw waaw, parce que toog nañ benn moment nga ne ma bu ci sëñ Cissé mu sëriñ Babacar génnee loxoom rek sama xel dal.
Ah man leen buñ ci ñoom sëñ Cissé maandoo te kurus yi. Ah mais nag ku mun nitam la de.
Ndeysaan.
Vraiment tàkkusaan boobu. Mais xoolal rek diggante Franc ak combat bii mujj nii nii nii.
Bilaay.
Bu leen neexoon ñu ne ñoom Modou rek dañuy ñaanal seen yoon ci Franc.
Waaw
Mais loolu mooy mën sa nit.
ndeysaan.
Nit bu mu nee nitam, lu mu mun a nekk ci àdduna ci nekk.
Day man njabootam.
Mais mun njabootam. Vraiment mu ne ci ba yaa su ma defal leen ko ci Yàlla mosu leen ci may gàcce. Ku bañ gàcce la nag.
War naa sànni sama waaju kurus.
Waaw, te Olof Njaay dina ku bañ gàcce da ngay moyo tooñ. Ku bañ gàcce la moo tax du tooñ. Du dem fu ñu ko woowut. Fonkoloor gu bari gii nii. Tant goo dem fekk fa nit bari wul sëñ Cissé de.
Déedéet.
Déedéet, waaw, bu génnee de, bu génnee nit nitam dëgg a koy génne wala nit dëgg moo koy mooy xewle benn mbir nga gis ci sëñ Cissé. Moo nag fi mu ne nii nag bedun suñu làmb ji dama ko ciy woo.
Seen combat la 20 juillet.
Waaw.
Balla Gaye Siteu.
Ku ne am nga droit daw fa nga yaakaar. Yaa fii am nañ fi yaakaar di. Ah, dafa day ñëw de. Na téye course gi. Nañu dogul ñaanal ñu Balla Gaye am ndam.
Ci kaw Siteu. La ilaha illallah.
Waa jàmm gën ngay waxal de.
Déet, man Balla Gaye lay waxal.
Ñaanalaale ci daw wàññeeku moom it bëri.
Waaw.
Daw wàññeeku.
Ki daw wàññi.
Abdou Aziz géwélu Sibi nee na nga ñaanalaale ki daw waññeeku.
Waaw, Père Medoune. Doolu nag dama koy dogaanu te xam naa ne liiru jaan dina saan sama kàddu yii liiru. Sëñ si sa waay la.
Waaw.
Waaw.
Ba capital ngeen am de.
Ah, fen ko dencoon ba léegi daa mel ne mu nga fa de.
Mu mën dara ci Siteu de.
Dencaat leen foofu. Denc ba dencu leen foofu. Sëñ si denc ba denc ko foofu.
Fa mu dencoon Siteu mu dencaat ko fa la.
Waaw, dencal foofu.
Ku xool liiru xam ne du mbër. Tamit sama ne sëriñ si.
Waaw. Na denc non billaay ñoom liiru lu ne ci moom sëñ si ko def ci moom. Parce que loolu mooy doomu aadama nit ji nga sëñ Mansour si mi wax léegi-léegi. Da doon fekk kenn amul ci moom yaakaar mu def ci yow ba ni am ci yow yaakaar. Loolu dafa yéeme de. Dañ doon defar gaañ yi. Di def ci ñoom dara. Te ñaanu sëñ Mansour googu noonu bu doon ñaanal nit ñi may ñaanu xaas ga. Mu ngi ci moom.
Macha Allah.
Ah, permettre sëñ si na génne ñaan gi de. Ñaanu xaas gi sëñ Mansour doon jox doomu aadama yi ñi am ay teraanga ci àll kay million. Mu ngi ci moom de.
Ah, man de nee naa kuñ naxati ci seet moom yaa ko tey.
Ah.
Seet kuñ ci naxati yaa ko tey te sëñ Cissé ne fi.
Lu wér la ciy wax de. Lu wér wér péng la ciy wax. Réew bi nag léegi nag ku jut sànni say petaaw ne seetkat la. Waaw, ku ne ku jug sol say yére kankura xonqal ba jën ne man maay sëriñ si. Loolu du ñaan de. Butéelu cocktail na ko gaa yi ñam.
Ah.
Cocktail yi.
Ubbeeku yeeg.
Ubbeeku yeeg kaaraange gi. Ah, Abdou Aziz xam na li may wax nii.
Laa ilaaha illallaah.
Abdou Aziz da nee na fëriñ dafa am këriñ am, waaye sëriñ dëgg mooy sëriñ Cissé mu sëñ Ba.
Ma ne la ku mu neex nga xonqal say, am na ku mu neex nga xonqal say béjjén la mu soo say kurus.
Bu ñu fi jógee dem ci télé ñu nit.
Yaa ngi dégg. Mais nag Yàlla suñu borom am na lu muy def ci doomu aadama. Mooy sëriñ bu xolam rafetee. Mu laa biir. Lu mu am jox doomu aadama yi. Bu ñaan Yàlla da koy may.